Sénégal yi nuyu nañ leen, bëgg nañ leen. Barke Serigne Saliou Mbacke, Ousmane Sonko, kuy xeex Ousmane Sonko yaa ngi ci danger bu rëy rëy boo xam ne xamoo ko. Démb gis nañ li am parcelle terrain APS bi nga xamante ni ñun sëriñ bëgg na investir suñu waa ji ne mooy suñu candidat. Préfet génne aw kayitam, aaye ñu ko, ñu bàyyi. Garaawul, amul benn problème, yàqal nañu, ñu bàyyi. Préfet génne aw kayitam, yàqal na ko, ñu bàyyi. Garaawul, loolu amul benn problème. Encore tey Amadou Ba bu mu bëggee def am mitinam, xam nga autorisé lañ ko, xam nga autorisé luñ ko, waaye ñoo xam ñoom luñ mën a def baax na. Waaye Ousmane Sonko moom tàbbi na suñu xol ba noppi. Mu jël ñu bàyyi leen ñu def ko ci. Gis naa ñu def seen ganda baas, jël ay baas lalal ko ci biti gi. Xam naa dañoo jàpp ne day fees bay tuuru nag. Non, lii ruslu na. Barke Serigne Sall, dafa daw yaram, dafa ruslu. Amul benn Sénégalais bu fa teew. Xanaa ñi nga xamante ni moom amun fuñ jëm dong ñoo fay teew, ñu ñàkk fu lañ. Te am na ñoo xam ne sax ruubee leen fa yóbbu. Ñoom man li ma leen laaj, ana 4 millions Sénégalais yi leen parrainel? Ana ñu? Ana ñi leen defal parrainage? Ana ñi leen defal 4?